Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web.
Pam Niass jiite conseil communal de la jeunesse, ginnaaw patiral bu yàgg bi mu doon def kat, génn na ci ba set wecc. Ginnaaw bi ko Antoine Félix Diome tàllalee loxo, ci la tàllal loxo waa Kër Ñang, ndaw ndaw ñi, mag ñi, ñëpp daal di koy wuy si ci meeting bu am solo bi nga xam ne doon na ko def, di wanal seen mbégte kat, ndax nee na seen responsable politique bi dañu ko gis, gëñ ko gëj a gis lool. Moo tax mbégte mu am solo la ñu wane tey. Waaye bi loolu amee, responsable politique yi, militant ak ay militante yëpp teew nañu fa. Ki nga xam ne mooy Cheikh Mbacké Solution kat ñëw na fa ak délégation bu takku, indil ko ci nga xam ne mooy ay siège, ay bassin, li nga xam ne mooy ay bale, jàppale ko Pam Niass kat ci campagne bi nga xam ne ci la ñu nekk. Ñi nga xam ne ñooy demee Antoine Félix Diome yi kat, kenn demul ñu des, ndax ñoom kat teew nañ ngir jàppale seen frère Pam Niass ci li nga xam ne moom meeting bi nga xam ne doon na ko def tey. Leader yu bëri daal di fay teew.
Seen taxawaay rafet na. Ngeen remercier ñu monsieur le ministre, ne ko gis nañ participation bi mu yokku ci anam bi mu ko yokkee. La preuve, fii ñu taxaw di wax, Pape Niass wax na ko, suñu mënee am lii, grâce à li mu fi dugal la, grâce à ni mu taxawee. Te àdduna nag, dañuy wax ne àdduna ku yokkul da nga wàññi. Moom bi mu ñëwee, benn bëgg-bëgg rek la am, benn bëgg-bëgg rek la am, muy ndamal président Macky Sall. Ñun dey ak koo mën a doon ci àdduna, bu ñu gisee ne bëggoo ndamal président Macky Sall, mën nañu laa suul. Waaye moom xam nañu diggante ak président Macky Sall, parce que moom xam na, ñun xam nañu. Kon Serigne Cheikh Mbacké dafa ne woon suñu ñëwee nañ la nuyu yow Pape Niass, sant la, gërëm la, wax la ne la nii nga def nii bu ko doo ko rëccu, parce que président Macky Sall, yaakaar naa ne nii ñu ko sotalee département bi musul am, comme ni ma ko waxee léegi. Sunu frère, sunu grand frère, monsieur le ministre Antoine Diome, waaye sunu mag, sunu xarit Samuel Sarr, sunu mag, sunu xarit, sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Mbacké Solution. Yokkute bi dafa bëri. Fekk si fi tam li ñu amoon, fekk si fi tam li ñu amoon moo waral bi ñu ñëw fii, dajee nañ ak ñeenti meeting, waaye yëpp Benno Bokk Yaakaar la. Dafa lay wan ne département bi am na xar kanam bu soppeeku. Kon sunu mbokk yi, dafa am lu ñu leen bëgg a leeral. Mën naa wax ne Moussa Mbaye mii leeral na ci lu bari. Mooy dañ leen doon diaboliser, di leen jaxase ak président Macky Sall. Waaye ñii suñu jëlee seen kàddu di wax, mën nañ maa waxal loolu, parce que ñoo ma ci gën a placé, ndax ñoom ñam nañu bii, ñam nañu bii. Kon ñoom xam nañu ne dëgg gi fii la nekk. Te président Macky Sall, ñaar war na tax nit ñi jàppale ko fii ci Touba, mooy liggéey bu rëy bi mu liggéeyal Serigne Touba ci Touba. Mun naa ci jox ay exemple yu bari. Bi ci njëkk mooy président Macky Sall, 2012 bi muy jël réew mi, ci wàllum santé, région de Diourbel benn scanner moo fi amoon ci région de Diourbel yëpp, mu ngi nekkoon hôpital Louga. Tey jii ma toog di wax ak yow, région de Diourbel am na six scanner. Def na fii hôpital 28 milliards ci Touba. Hôpital Matlaboul Fawzeyni bi ko murid tabaxalee Serigne Touba, mu gis ne capacité bi des na, mu yokk ci 7 milliards, tabaxaat ko beneen bâtiment. Hôpital Ndamatou, président Macky Sall da ko fekk niveau 2, yóbbu ko 3, yokku matériel yi, def fa scanner. Radiothérapie benn la woon ci Sénégal, mu nekk principal. Ñaareel bi, président Macky Sall fii la ko def ci hôpital bii ci yoonu Daaru Muxti. Kon président Macky Sall am na bilan fii. Nit ñi nag amuñu lu ñu ko mën a xase lu dul di ko diaboliser, affaire ay góor jigéen yooyu ay wax yu caaxaan la. Dama bëgg ñu xam ne président Macky Sall, li mu liggéeyal réew mi ci 10 at yii, moom la ñëw di leen taataan baat bi ngir ngeen may ko ca nattukaay ya ñuy nattee budget ba di fa wote ay loi, ngeen may ko mu am fa doole pour bu ëllëgee li mu mën a li mu bëgg a liggéey réew mu defal ko ko. Serigne Cheikh Mbacke dafa ne woon su ma ñëwee naa leen leeral ne bi ñuy ñëw dafa ànd ak xaritam, doomu ndeyam, muy Serigne Cheikh Mbaye Guèye mii toog. Bi ñuy ñëw fii, Serigne Cheikh ne ko fi ma jëm daf maa ñor. Mu ne ko kon faaw mu wut ay bagages jàppale la ci bu ma demee ci jigéen ñi. Pape Niass, Cheikh Mbaye Guèye bi ñuy ñëw jënd na 56 yoo xam ne jigéen ñi dañ koy soxla ngir indaale la ko. Boole ci 20 basang yoo xam ne yu mag la ngir bu ñuy def seeni daayira wala seeni ñett.
Indaale nañu ko, indaale nañu kii également itam 20 bale yoo xam ne pour bu ñu bëggee bale seen koñ bi mu set. Man personnellement dinaa la jox 100 000 francs ngir jàppale la ko ci jigéen ñi. Kon yaakaar naa ne lii mënul woon a ñàkk. Li tax mënul woon a ñàkk mooy yow jàmbaar nga, ku yàgg a sonn ci président Macky Sall la, mais en dehors président Macky Sall, nit nga koo xam ne ku yàgg a taxawal sa département nga. La preuve que mooy lan moo la def président conseil de la jeunesse bu département bu Mbacké, parce que da nga nekk leader, da nga nekk nit ku am jom, da nga nekk nit ku am fulla. Dama bëgg ñu xam ne Mame Dame, yow sunu frère nga.
Ba nga xam ne yéen leen fekk fii, ñoo ngi leen di ziar, di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di jégalu nag, di jégalu bu baax toogaay bi yàgg na. Xam nañ ni toogaay bi yàgg na. Soxna yu baax yi, ñoo ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax a baax, ak di jégalu yeex gee egsi. Mais kii nga xamante ni moo woote dafa doon ku nga xamante ni kenn la ci ñun, ndax sa xaritu xarit sa xarit la. Te diggante Pape Abdoulaye Gueye, ku nekk xam na ko. Man su ma xamante ak ñoom, ci Abdoulaye Gueye la jóge. Mais depuis bi ñu xamante ba léegi, comme ñu bokk ndey ak baay, dañuy waxtaan ci lu bare bare. Mu nekk nag nit ku nga xamante ni nit ku am courage la. Man Pape, dama laa fonk ci sa courage. C'est très important dans la vie. Nit da ngay am courage ci li ngay nekk, lu mu mën di doon. Di sant nag kilifa jotaay bi, ndax ñu ngi nekk ci zone Kër Ñang, sëñ Abo Ñang bi. Sëñ Abo, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax, parce que bu ñu ñëwee fii, mën nañu yaay kilifa Benno Bokk Yaakaar fi ñu nekk. Kon nuyoo bi ak cant gi, ñoo koy teg ci sa loxo nga eggale ko ci mbooloo mi. Lu ëpp ci ñu doon wax, xam naa ni suma frère yi ak sœurs yi fi jaar wax nañ ko, muy lii ñu jëm rek le 31 juillet, incha Allah, élection yi ñu jëm, mu nekk élection yu am solo ci réew mi ak ci koom-koomu réew mi ak ñi ñu war a yore réew mi. Di wax ni ñun du dañuy wax ndax dañoo bokk ci liste, waaye kenn ku nekk xam na ni ñii nga xamante ni ñoom la ñuy jàkkaarloo, ñoom ñoo fi nekkoon. Ku ne xam na biñ fi nekkee lan lañ fi nekkee. Ñun suñu bëgg-bëgg ak suñu pas-pas mooy jële leen fi, ndax nekkaluñ fi askan wi. Président Macky Sall, ku nekk xam na ni jàmbaar la, waaye moom munul dugg kër bu nekk ak gox bu ne mu xam dafa xew. Yëpp yi daf ko jël jox ko ay ministre ñu yore ko. Ministre yooyu ko yor, député yi ñoo war a taxaw ak ñoom, wax ak ñoom, jàmbat leen li nga xam ni moom la dëkk bi manqué. Waaye ay député yoo xam ni saa bu ñu xëyee ba ngoon jot, ay marché rek la ñuy réglé pour def ci seen poche, yooyu député ay sagaru député lañ, soxlawuñu leen ci biir dëkk. Ak député yu dem assemblée di xeex ak xuloo, soxlawuñu leen, ndax kubéer kubéer bu nekk dafa war a xeeñ la muy tëj. Touba, képp ku fi jógee da nga war a joxe bon exemple ci mbooloo moo mën di dem, wane fa yar, wane fa teggin, waaye nag wane ko fulla ak fayda, défendre fi nga jógee, mu jaral la lu ne. Ñun loolu la ñuy xaar ci député bu mu mën di doon. Di leen wax ni soxna yi, man yéen laay waxal. Yéen, président Macky Sall daf leen defal loo xam ne mosu ko defal kenn, benn président mosu ko fi def ci histoire Sénégal. Muy lan? Jël jigéen mu jiite liste nationale bi, muy soxna Mimi Touré bu sell bi. Loolu rek war na tax yéen soxna yi ngeen xar seen bakkan ci liste bi, ndax lii seen yëf la, ndax cër la bu nga xam ne dañ leen ko cërale te kenn mosu leen ko cërale. Kon na am lu mu leen jaral. Di wax ni nag xëy na lee li ñu bëgg a wax bari na, mais yitte yi moo xaw a tàkku, ndax sëñ Galas Kaltoom, ku ne xam na ni tey dafa am lu muy def. Boobu ba léegi ñu ngi woote, ñu bëggoon faa egg. Di jégalu nag bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Pape, maa lay sant bu baax, di la wax ni fi nga teg sa tànk foofu.
Na ngeen leen jàppale. Bu doon ne président Macky Sall mi ngi def maximum, waaye nag ñu gën leen jàppale ci liggéey yi nga xam ne moom la ñuy liggéey, ndax kenn ku nekk xam na ni Touba zone informelle la, marché Ocass rek lañ xam, gaa bu mag lañ xam, leneen ak leneen. Nañ fexe ba am fi ay fabrique yoo xam ne day mën a employé ay ndaw, day mën a employé ay jigéen. Bu ko defee, yéen ñi nga xam ne yéen nekk ay responsable, ñu fal leen, kenn du leen sonal ci dara.
Kon loolu message la boo xam ne xam naa ne xam ngeen ko. Ñuy wax nag ne président Macky Sall def na lu ne ci Touba. Dama bëgg ngeen déglu ko bu baax. Yaakaar naa 30 bii nekk Kër Ñang, barki dem rek lañ ko tali, ñu tali ko tali bu mucc ay. Assainissement bi, bu doon tene ndox mi bare dem na ci lu man, te it ñu ngi koy gën a yokk. Yaakaar naa barki dem rek ñu ngi dem Kër Kàbbu, jënd fa benn terrain boo xam ne dañu bëgg ndox mu dëkk bépp jóge ci biir dëkk bi dem foofu. Kon loolu yaakaar naa ay solution la. Loolu nag lan moo ko mën a may? Mooy ngeen may ko majorité ba budget bi nga xam ne moom lay liggéeyee loolu mu mën ko am, député yi mën ko ko wateel, mu mën ko am ba réalisation yi mu mën a def ci dëkk bi mu def ko fi. Relation bi ma am ak ministre bi, yaakaar naa wax naa ci, dinaa si waxaat te sawar naa ci wax. Ministre bi sama xarit la. Yaakaar naa yàgg naa dégg élection locale yi, maa ngi sama jàmbaar yi ànd nañ ci terrain bi di liggéey liggéey bu mucc ayib. Gis na ko, dégg na ko, mu xool gis ñu, mu laaj ñu lan moo ñu tax a jóg, lan moo ñu tey jóg. Ñu xamal ko ne ko ñun dañu yor ay militants yoo xam ne ñun rek lañ yaakaar, te fii ci dëkk bi gisuñu fi benn responsable boo xam ne mën nañoo jàppale. Mu ne ma loolu kese la. Ma ne ko loolu kese la, ndax nit ñi ñuy àndal dañoo am yitte bi ñu ko wax te dañ ko war a fekk. Buñ jógee ñu ne jox nañu te yoruñu dara, li ñu yor di ko liggéey di ci dundal suñu njaboot, def nañ ko sax ci militants yi, ndax social bi ñu def. Mu ne ma ñëwal ñu waxtaan. Ma dem fa ñu waxtaan, mu xamal ma ne naa dugg si terrain bi liggéey. Fi mu toll nii xat na, waaye nag nañ sot, nañ liggéey, ndax ay jàmbaar lañ. Bu président Macky Sall gagné, li ñu metti woon lépp dinañ ko saafara, ànd ko ak député yi nga xam ne ñoom lañ dina fii nga xam ne mooy Touba, ñu dem Assemblée nationale, ànd ko ak ministre bi, li njabootu Touba gi yëpp bëgg ñu mën leen ko defal. Ma di ko sant bu baax nag, ndax am nañu ko gis te defuñu ko, am nañu woote bëggoon koo def te defuñu ko. La tax ñu defuñu ko man xamuma ko, ndax yàqkat yi ñu bari, mais moom xoolu ku yàq, li mu xam mooy kuy defar ak ku man dara. Kon ñu koy sant bu baax, di ko xamal ne ko teraanga gi ñu lebal, lépp luñ mën ci fay ko dinañ ko def. Élection yi ñu ngi ñëw, mënuñoo assuré ne ndax moomuñu nit ñi, waaye liñ moom am ko, ñun nga xam ne suñuy nit lañ, suñuy militant lañ, danañ def maximum ba li ñu am ci ay carte ñu dugal ko ci urne yi, ñu toog di déglu. Bu ñu gañee nag ñu ne bii bu boobaa. Bien sûr am nañ yaakaar bu baax, parce que boo xoolee terrain, xool nit ñi, tey jii nga dugg si biir dëkk bi, mais nga xam ne opposant bi duñ dara. Yaakaar bi ñu amoon tas nañoo. Tey jii Benno Bokk Yaakaar moo taxaw ci bopp bi. Benno Bokk Yaakaar ba fii may wax ak yow moo nekk en tête te mooy gagné élection yi, incha Allahu rabbi, ndax ay jàmbaar ñoo nekk ci terrain bi, ay jàmbaar ñoo nekk ci terrain bi. Yaakaar naa Mohamed nii 2 mois ngi nii yoo xam ne mi ngi ci biir terrain bi, li mu yor lépp partagé na ko ak nit ñi. Léegi la fi Cheikh Solution jógee, moom it la même chose. Serigne Abo Niang nii bu dëkkoon 11 nekk jàmbaar. Ñoom it ma di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne seen liggéey rafet na, parce que li tax mu rafet mooy kenn ku nekk xam na ne nit ñi booy wax ak ñoom da ngay, booy dem ci ñoom da ngay am looy demee ci ñoom, te dëkk bi metti na, waaye lépp luñ mën a dégg yi muñ nañ ko dugg ci nit ñi di leen convaincre. Ba yaakaar naa tey boo gisee seen cortège bi nga xam ne nit ñi wuy si nañ leen. Léegi rek si meeting lañ jógee ñëw fii ci man. Fii depuis 4 heures ba léegi nit ñaa ngi ñëw di dem. Bu fekkonte ne nit ñi dañ fi toog fii, kenn du fi xaj. Ñaata discours lañ fi def? Dañuy discours bu heure bii ñuy discours. Kon moo tax man ñun am nañ yaakaar, incha Allahu rabi, le 31 président Macky Sall day fët gaa yi ñu dem assemblée. Waaw, financement bi yaakaar naa ni ñu ko defalee, ni ñu ko doxalee, jigéenu dëkk bi ñu ci bari gis nañ ci seen bopp. Ni ñu ci gisee seen bopp mooy dañ ko jaar ci pôle yi. Bi ñu demee ci pôle yi, pôle bu nekk ñu laaj ñu ay groupement. Yaakaar naa groupement yooyu financé nañ ko. Man nag loolu mënu ma ci wax lu leer, parce que biñ koy def man fekke wu ma ko. Serigne Mountakha Mbacké mi ñu yaakaar daf ko def doom, doomoo ko nekk nit koo xam ne it ñu bari dañu topp ci ginnaaw muy xalaat te ku am sañ-sañ la te mën a wax, waaye jëfu ko ndax xam na ne borom njaboot la. Waaye junj nag doy na borom xel, junj doy na borom xel. Ma jële ci njàngat, am ci kersa. Ginnaaw bi élection yi jàllee, man élection locale président gagné wala élection présidentielle, ma bay ko te liggéeyuma. Mu dem ci sëñ bi ne ko li ma bëggoon, sëñ bi ci boppam mooy wax ne ko li ma bëggoon Dem naa ci ki ma yaakaar, ñaan ko muy nga am ndam, président am ndam. Loolu képp koo xam ne taalibe nga dégg ko, war ngaa xam ne loolu beneen affaire la, message la. Mu def ay réalisation.
Mu ne ko làq naa Macky Sall, làq naa la yow fa ma làqoon président Macky Sall. Message boobu tubaab yëpp dégg nañ ko. Moo tax yëf yi nooy na népp. Le 31 juillet ndam rek lañu am. Kon la ca des, damay jël si ci Pape Niass mii di wax ak ñi nga xam ne xamuñu démb. Man ak moom ba ñuy ànd booba kenn ku ne ci ñun amul 10 at. Ñu bokk daara yi Ousmane Kébé di jàng. Su ngoonee ñu daje ci terrain football bi, ab la woon sax bi ñuy football balu sagan. Booba ba léegi kenn musul la dégg Papa nga ne wala aboo nga ne. Man ak moom musuñu koo taxarikoo ci dara. Bu ñu gisewul ci ay jëm yi, ñu ngi wax ci ay téléphone. Damay dégg ñu naan dafa ñëwaat. Pape musul génn parti bi. Parti bi yëngu woon na, jaxasoo ba kenn xamul fooy sa tànk, mu toog jàpp jàmbaram. Te loolu gox su nekk noonu la war def. Saa yu demee ba xamatul fu mu jëm, war na toog ba gis làmp bu war ñu dafa yoon mu jaaraat ko. Jamono bi loolu di am, musuma toog, musuma noppi ci di wax lu jëm ci mbiram. Ba bi ñuy tëggaat pôle bi ci bëccëg bi rek, man ak moom wax nañ téléphone, mu ne ma diglu ma, dama am ci lu ma nekk. Loolu moo tax jamono bi nga xam ne ñu ngi tëgg pôle bi, poste bi ñu ci yoroon bi ci accès, ñun ñëpp dañoo gàtt, kenn xamul kan moo koy jël, ndax moo yor charge de sélection, liggéey ci liggéey bu rëy bu ñëpp gis. Moo tax bi ñu tollee foofu, ñi ma seqaloon liggéey bi ñëpp ñeexee ci poste boobu dañoo gàtt, kenn xamul kan moo koy jël. Ñu ne poste boobu nañ ko fi tegal yi, buñ ca àggee ñun ñëpp ñu bokkandoo ca liggéey. Kon loolu nga xam ne Pape, mbooloo bi mosuñu laa fàtte, te xam nañ ni yàgg yàgg yaa ngi ci seen biir. Moo tax tey su Yàlla dogalee réeroo yi amoon yëpp jeex, Antoine Félix Diome delloo si président Macky Sall, nga dellusiwaat ci sa askan, dellusiwaat ci say mbokk. Loolu bu ñëwee teew fii, dañ ciy sant di ci gërëm, di la wax ne suñu wétal nga, suñu lépp nga.